على من علي ولا سسدي
Wa sahbi wa man tabia hudallahi ila yawmi din. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ku tedd gi, maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadimu Rasul, te lépp nekk ci ndigal bu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye ci ndigalu sa teewaayu samay kilifa, Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne ni ñu baaxoo def mooy jataay bu ñu dem kafe suñu kilifa ci ak ronam la ñuy nekk. Sëñ Abdou Ahad Bousso lim na mboolem njaboot gi fi teew yépp di njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon man nuyu leen ci turam, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ndax lépp lu ñuy jëf ci yoon wi moo ko moom, moo koy jiite. Kon Serigne Cheikh Fatma, ñu ngi lay nuyu, yow mi nga xam ne yaa fi teewal Cheikh Mouhamadou Mountakha. Sëñ Abdou Aziz may wax léegi bi mu ñëwee démb ci jumaa ji, génn na sax ndax ay wormaam, sëñ bi wooluwaat ko mu toog ci wetam, waxtaan ak moom, mu soññi ko, tatagal ko, am lu mu seere ci moom, te seere boobu rek doy na seere. Kon ñu ngi lay siyaar lu bari, di siyaar sëriñ bi, di nuyu sëriñ Abdul Karim mu Cheikh Abdoulahi Ahad, moom it di ko siyaar bu baax, ndax saa suñ ñëwee ci bis bi mu ñëw ànd ko ak ñun ba mu jeex. Kon ñu ngi koy siyaar lu baree bari. Gis ngeen ci wetu sëñ Cheikh Aziz, njabootu sëñ Bara yépp ñu ngi fi, am nañu yeeweeku waaye am nañu fi toog. Sëñ Alaaji Mbàkke ngi nii toog di sëñ doom sëñ Amet, am nañu yeeweeku léegi dem. Muy ñëw na sëñ Jilim, sëñ Abdou Aziz Bara ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci ginnaaw, sëñ Cheikh Fatma, Cheikh Thioro sama turandoo, doom sëñ Abdou Khadim, sëñ Mouhamadan, sëñ Aziz. Bi may ñëw maa ngi ànd ak sëñ Abdou Aziz mu sëñ Bassirou Khoudia. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëñ Ibrahima Bousso mi nga xam ni moo fi jël kàddu léegi teewal fi sëriñ Omar Bousso. Moo nuyu mbooleem njabootu Bousso bi yëpp, ak ñu bàyyikoo ci sëñ Afe Bousso ak ñi bàyyikoo ci sëñ Mbàkke Bousso, ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Di siyaar tey nuyu imaamu quartier bi ak chef de quartier bi ak délégué fi nekk yëpp ci kàddu yu rafet yi nga xam ni yëkkati nañ ko, te ñoom ñoo dalal sëñ Abdou Aziz, ànd ak moom di ko teete ba lii lépp mën a am. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mbooleem sang si fi nekk yëpp, di nuyu honorable nga xam ni taalibe la, te di la sant bu baax, parce que li am solo mooy ak taalibe, mooy jëkk mooy mujj, te nii nga nekke woon. Kon ñi ngi rafetlu sa taxawaay ak délégation bi nga àndal yëpp. Di nuyu mbooleem fédération Jaawartula, suñu Xaadim di leen nuyu. Maa ngi leen di jégalu ndax ren bi ma ñëwee Paris gisante wuñ, ndax yaram bi ma indi woon, loolu rek moo tax agsi wu ma, waaye ñu ngi rafet bu baax seen taxawaay. Di nuyu ñi nga xam ñoo yëpp ñooy organisation màggal gi, di nuyu soxna yi, soxna Jaara, ñu lay sant bu baax ci taxawaay bi ak mbokk yi nga àndal ñëw taxawu soxna Fall. Mbokk lu rek lay jariñ. Jërë ngeen jëf. Kaddu yi cant la ak kaddu yi ngërëm jëm ci Serigne Abdou Aziz, jëm ci magam, tàmbalee ko ci magam Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou Serigne Khadim Awa Ba bi fi Serigne Khadim di bàyyeekoo ak léegi 30 at yi topp na ñeent wala yu mel noonu. Boobu ku dul yow ak sëñ Modou Bara daanaka ñëpp ay xale lañu.
Waaye mu taxaw taxawu leen taxawaay bu rafet ba ñëpp mel ni moom. Kon cant yi ñi ngi koy jëkkee ci moom, mu rogalaat ci yow. Ndax tey daanaka wax ji mën naa bañ a gudd ndax daa firi boppam. Président tribunal ñu ngi lay nuyu bu baax Wade, ñu ngi lay siyaar bu baax di rafetlu taxawaay bi. Ndax li ñu wax yépp ci ay seere daa firi boppam tey. Li nga doon sonn lépp daa firi boppam tey. Ndax xale yi toog fii juddoo Paris, waxuma sax alxuraanul karim ji, waaye olof yu leer yi nga xam ne ñu ngi koy wax tari alxuraan, loolu mooy résultat liggéey bi nga xam ni yaa ngi koy liggéey. Te sa mbokk yi teew mooy ku nekk kër bàyyi fi nekk ak kër ndey, te guy mi na ngi nii, gédee ngi nii, la ko doolee ko mooy dëkkandoo, dëkkandoo yaa ngi nii ak àndandoo yi, te ñépp seen seere benn la, mooy mel ni nga war a mel, nekk ci li nga war a nekk. Kon du ñu def lu dul ñaanal la Yàlla, Yàlla musal la, sàmm la ba li nga bëgg a liggéey lépp nga liggéey ko bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Fokk ñuy dellu ci ku tedd ki, ki ñu doon muy ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Fokk ñuy wax di xalaat tey laaj lan moo ko fi indi woon ak lan la nekkoon moom ko tedd ki. Mu wax ko, bind ko, jëfe ko, ñëpp gis ko. Ndax ca njàlbéen bi Momar Anta Sali génneem àddina ba mu yóbbu ko Mbàkke ba mu yóbbu ko Deqale, ba mu dellusee ba waxanteeg taalibe yi, la mu bind mooy lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatawul xarra wa inni ahmadu ni diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Yeesal sunna sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam donc moo fi indi woon sëriñ bi. Ca la nekkoon, ca la nekkoon, ñoom àndoon ñëpp ca la leen yar. Te loolee dafa am ci lu muy tënku, mooy da doon tabax nit. Te la ci jiitu mooy doo sëñ Ibrahima waxe, mooy jàngal ko, xamal ko diineem, xamal ko islaamam, xamal ko ak ngëmam Yàlla ba mu fees dell ba mel ni moom. Ndax sëriñ bi li mu bëggoon mooy daa bëggoon ñëpp baax, daa bëggoon ñëpp mel ni moom. Moo tax fokk ñuy roy sëñ bi ci ay melokaanam. Ndax la ma waxoon, man arada ma arada fal yasari ba sayri naa la woon. Ku bëgg li ma bëgg, doxeel sama doxin, melal sama melokaan. Moo tax ñee wax naan sëñ bi kenn waru koo roy, loolu dañ ko war di roy. Ndax ngën ji mbindeef sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, lu Yàlla wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon nag dañoo war a xool sëñ bi ca la mu nekkoon, la mu bëggoon ku ni mel, ñu jéem koo mel. Ndax bi mu fi jógee léegi 100 at topp na. Sëñ Cheikh Abdou Aziz moo nekkoon président comité d'organisation centre Cheikh Ahmadou Bamba. Bi fi jógee léegi 100 at la. 100 at ginnaaw ku doon mu jàddit dina am lu ci bokk, lu ci rax, lu ci bokkul. Nañu xool yi ci rax te bokku ci, ñu génne ko sànni ci àll ba. Sëñ Tuubaa Moustapha Musta caaxaandu, li mu wax mooy sunna. Lu bokkul ci sunna bokkul ci Sëriñ Tuubaa, lu génn sunna génn Sëñ Tuubaa. Kon te nag loolu mooy ndono li. Lu mu waxoon, kanzil kitaabu wal xadiisu wal adabu laa jamoo fidatin wala jamoo sahabin. Ku bokk ci sëñ bi xool bayit bële, malakani dunya wa uxra samadu ma indahu li yaxtaaruhu muhammadu xasa inu rabbi futihat li wa sahzat li xayril asa dunya wa uxra wa barsaxu. Ku bokk ci sëñ bi lépp sëñ bi faggul na la ko, sëñ borom faggul na la ko. Kon li la war moo ngeen nekk ci li sëñ bi nekkoon. Alhamdulilahi rabbil alamina, yow de yaa ngi ci. Ndax nit ñu baax ñëpp tàmbale ko ci yonente ya, saalixuun yay, saalixuuna yi ñëpp, ku nekk li ngay ñaan mooy sa ndono mu am ku la ko sàmmal. Sakar Yàlla lu waxal xab lii min ladunka waliyan yarusuni wa yarusu min ali yaquba. Trois boobu du woon alal, mais nubuwa gi ak njub gi la doon ñaan ko ko doon. Kon ku bokk ci sëriñ bi da ngay xool sëñ bi li mu nekkoon mooy sa ndono, waaye du alal. Alal ji fàggul nañ la ko bu noppi ma nga nee. Sëñ boo ci bokkee, boo jubee di nga am, boo jubadee di nga am, soo jaamoo Yàlla di nga am, soo jaamul Yàlla di nga am. Jërte yàq sa àddina, jërte yàq sa ngor. Ñàkk a jub gi ak ñàkk a jaamu Yàlla day am fu muy feeñ, ca wére digga lay feeñ ci yaram wi ak fa gàttu fan. Yàlla yaasu billah. Kon nag sant Yàlla bi nga xamante Sëñ Abdou Aziz nekk nga ci li nga war a nekk. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla taxaw, nga dalal sa xel.
Sant taalibe yi, ndax sëriñ buñ koy wax ay taalibe tax. Loo mën di xam, loo mën di am, loo mën di yéene, te li nga am amoo ci koo ko def, amul solo. Kon ñu ngi leen sant bi ngeen nangoo ñëw ci moom muy def ci yéen, te loolu mooy li am solo. Ma wax dem naa Paris at yëpp, maa ngi fay dem mois de janvier, dem naa ci daayira ba, gis naa la ñu nekkee wuute wut ak wanagu sëñ Muntaxa mi nekk Touba, ci melokaan ba, ci njàngu alxuraan ma, ci yar bi, ci teggin gi. Ma leen lii rek la, waaye lu mu sori sori dafa nekk représentant sëñ Touba, ndax sëñ Touba dafa wax ni ku bokk ci moom foo mën a nekk dafa war a nekk royukaay ci lépp lu baax. Lañ ko war a roy ci, waaye waru ko roy ci kenn. Kon nag yoon waa ngi noonu. Sa doom jii doon jàng alxuraan, li mu aaya bi mu tëjee rek laa lay tëjale, daf ni inna Allaha ma'a lazina taqaw wa lazina hum muhsinun, te loolu rek ci nga nekk. Kon nag dalal sa xel bu baax. Maa ngi wax ni li ma ciy tëjee nag mooy bis bi dafa am ku ko moom, muy Cheikh Mouhamadou Bara ibnu Xaadimu Rasul. Sëriñ Bara doomi sëñ Touba la, joo xam ni doomi sëñ Touba yépp mel noonu la mel, ci taalibe, ci xam-xam, ci fonk sëriñam muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu bëri dañ koo réere mbir, foo ne sëñ Bara ñu naan day dekkal nit, day rey nit, day alagaate, day taal ay déedéet, musu koo def. Nitu yàlla koo gis li ko tax a jóg mooy xettali nit ñi, ndax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci loolu nekkoon. Li mu adressé boppam mooy li wér. Un diplomate la woon moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, un diplomate, enseignant la woon, enseignant coranique la defoon boppam, moom la daan bind en teetam Mouhamadou Lamine Bara mu darisul Quran la woon, enseignant coranique, te loolu la doon def. Enseignant kan moo ko mën a nekk? Ban nan ngay mel ba mën a jàngale? Fokk nga lewet, fokk nga mën a lenkante, fokk mën a wax ak nit ñi. Kon sëñ Bara nit ku lewet la woon. Li ñuy nàkkal maanaam ay karamaat, karaama ak mu'jiza du fonction. Karaama ak mu'jiza du fonction. Lu yàllay jox nit ki la, moo xam yonent la wala wàlliyu, ngir nga mën a koo wone ba ñi ngay jëm ci ñoom ñu mën laa nangul, wala mu aare la ko ba ñi nga xam ne dañoo nu mu tuddati ay noonu dañu bañ a agsi ci yow. Waaye sëñ Bara li nekkoon mooy taalibe sëñ Touba, nekkoon ku di ku nite. Boo demee Njàmbur, demal Ndar, demal Louga, demal Kajoor, képp ku fa nekkoon da nga am te wanante sëñ Bara, am lante gu rafet, moo xam kilifa yi diine lañu, moo xam niti àddina ñi lañu. Kon loolu mooy wane diplomatie bi nekkoon ci moom. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nga xam ni li mu askanale boppam loolu lañ mën a wax. Moom jàngalekatu alxuraan la woon, ku daan yare, ku daan tarbiya. Kon foofu rek laay dal kàddu gi wax ni wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.